Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci plateforme bii di Kawsara Fall Info. Ñu ngi leen di nuyu di wax yaa rabbana hablil bi haqqil kawsari yumnal hayaat wa ujoodi kasari rajaw naa ila nar fall li jannaati kawsara shérifun karimun inda Touba wa kawsara. Comme ni ngeen ko gisee nii sunu ginnaaw, mbooloo mi ñu ngi fii ci gaar ba nga xamante ne nii li ñu fi dajale mooy ñaareelu fan ci bool suuf safar gii nga xamante ne nii ci lañu nekk. Nga xam ne Baye Fall yi ñu ngi def li nga xamante ni mooy mbalem Touba ci ñaareelu fan gii ñu toll nag. Ñi ngi fii, mboolem Baye Fall yëpp, mboolem kër buntu Cheikh Fall yëpp ñi ngi fi daje nekk ci liggéey bi. Xam naa nag léegi dañuy ñëw ak yéen wan leen li nga xamante ne nii noonu la dëgg-dëgg liggéey bi di demee. Ngeen xam ne Baye Fall yi kat ay jàmbaar dëgg lañ. Baye Fall yi kenn amu leen ku dul Serigne Touba, te Serigne Touba joxu leen kenn ku dul Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Jërë ngeen jëf.
500 bool yi, bool yi boo ci yéen ku ne day ànd ak moom toog. Kookoy borom njaareem, kookoy borom ajjuma. Ajjuma dañoo yaakaaroon ni julli juma rek la. Ajjuma du julli juma de, ajjuma dañ ci togg ay ndogu di ko jox Serigne Touba. Kookoy Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Njabootam gi nga dajeel, ki ma dajeel damaa xam ci moom dara, ki ma dajeel damaa xam ci moom dara. Fall Ndiaga yaram. Waaw.
Daa am ku ñëw ci moom di ko joxoon jàkka.
Waaw.
Joxoon ko jàkka ne ko leen néegub Yàlla la.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall ne ko.
Waaw. Cheikh Moustapha Fall takk der.
Mu sëñ Cheikh Khady Gueye.
Cheikh Moustapha Fall takk der.
Jërëjëf Fall.
Doom jàng koy nuyu ji.
Jërëjëf Fall.
Bàyyim leen ko tuddee, mi ngi koy nuyu ji Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Ma ngi koy nuyu, may ko mu nuyu ko Alburi. La ilaha illallah, mu doon yaara laaj ndox. Ndox maa ngoog.
Ku yor ndox indi.
May leen ko mu ñëw. Waaw góor ah.
Baye Mbaye fu mu toll?
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, neeti jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Suñu nuyoo suñu ziyaar ñu jiite ak sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke Balla te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa généraux yëpp, di koy ñaanal suñu xalifa sëñ Moustapha Modou Mbenda, di ko ñaanal Fall Ndiaga mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag suñu taxawaay fii nii du leen jaaxal benn yoon, ndax it ñu ngi ci deuxième jour safar. Ku nekk xam na Baye Fall ak safar. Ñu fas yéene set setal dëkk bi nag. Maa ngi feggoo ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye, fils de Badar. Serigne Mame Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. Serigne Mame Cheikh, Kawsara Fall Info, xam nga ne ak liggéey bi rek toujours dañuy ànd di def ci liggéey bi liggéey bu am solo. Serigne Mame Cheikh, an yëg-yëg ban nga am tey jii ci deuxième jour safar bi nii, nekk fii di liggéey ci liggéey Serigne Touba?
Akasa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, waaye di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi. Naka noonu dañ ci tegee Serigne Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, di ko ñaanal sama borom àggaleel ko te wéral ko lool, barke Cheikh Ibrahima. Waaye nag di ñaanal sunu jàmbaar yi, sunu yaakaar tey ëllëg, ñun waa Kawsara, sunu sak, sunu tiitar di Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal sunu borom dolli ko wér ak kattan ci dooley maam Cheikh Ibrahima, barkeb Cheikh Chérif Assane ak mboolem njabootu Sëñ Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima ak kilifa diine yëpp. Waaw, soxna Jaar, yow it maa ngi lay ziare, di ziare baax Serigne Assane Sylla moom mi nga xamante ni mooy bopp Kawsara Fall Info ak yéen ñi ko àndal ñëpp. Nga xamante si ni maanaam lépp loo xamante ni yoon wi la rek, wala muy jëm ci sëriñ bi, wala muy lu baax, lépp loo xamante ne rek Kawsara Fall Info ma nga ca. Di leen wax nag dee leen dem ci YouTube bi di ko topp, ndax bari na xew-xew yu yoon wi, ku ko ca topp incha allahu rabbi dana la ko jox comme ni nga ko bëggee. Waaye nag di jéglu baax ci question boobu nga ñu posé, muy liggéey bi. Yëg-yëg biñ ci am moom, yaakaar naa benn yëg-yëg kese la, mooy li ma waxoon ca toj ma rek, muy liggéey boo xamante ni ndigal lu jóge ci sëñ Touba ñëw ci Cheikh Ibra. Comme nag Cheikh Ibra moom moo daan am yëg-yëg, ndigal sëñ Touba jógee ci sëñ Touba ñëw ci moom, mu ànd ceeg yëg-yëg boo xamante ni ak pësteef boo xam ak doole soo xamante ni kenn xamul fu mu jógee, ngir lan tolluwaayam ci sëriñ bi. Kon loolu it ñun waa kër Cheikh Ibra lu mel noonu dañuy dal ci liggéey bi. Moo waral nga gis ñu ak liggéey bi fi mu toll ak nawet bi ak dëkk bi ni mu baree am ndox, mbalit mi yëpp nekk ci biir ndox mi, waaye teewul dañuy xuus ci biir di ko jëli. Li muy sebbi sebbeek li muy yarara ak lu mu ci mën doon, lu ndox mi tilim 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 ci zaahir, ñun ñu ànd ak bëgg-bëggu sëriñ bi defal ko ni mu ko bëggee. Ndax lan? Cheikh Ibra Fall min topp yaakaar ko, muy sunu royukaay, di sunu référence, di sunu yaakaar tey ëllëg. Nga am ku mu raw jëfe ndigal rek la rawee. Nam ñàkkee woon sagu sëriñ ba xàmmewul buntu kër, xàmmewul kër, xàmmewul doom, xàmmewul dara, sëriñ bi rek la ne woon dann. Kon ñun lu mel noonu rek moo nu ci dal. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Taalibe yi neeti jaaraama Sidi Ibrahima Fall. Ñu ngi nii feggoog jëwriñ Jibi Seck mu sëriñ mu Baye Moustapha Seck. Sëñ Jibi, ñu ngi lay dollee ziyaare, di lay dollee nuyoo ak it di la laaj liggéey bi tey, deuxième jour safar, ñu ne ci liggéey bi, liggéey bi am solo lool lool lool. Dëkk bi ku nekk gis na ko ni mu mel ak ndox meek lépp, macha Allah. Ñun daa mel ni ci la mbégte mi gën a yokku ci ñun, ñu gis xar kanam yëpp, gis ci mbégteeg bànneex. Ani ban yëg-yëg nga ci am ginnaaw bu présenté wu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di nuyu sëriñ Assane Sylla mi ñu jàkkaarlool di suñu jëwriñ ci waar wi. Waaw, ñu gën a ñu bañ a guddal rek, ndax li nga ñu laaj day loo xam dañ ciy sawar a tontu lool, muy wàllum liggéey bi. Liggéey bi kat day mel ni borom moo ko njëkk a defal boppam, muy Serigne Touba. Te boo nee Serigne Touba, boo nee Serigne Modou Moustapha Mbacké rek, nee nga Serigne Touba. Te wax na ni moo njëkk a seetal dëkk bi, ndax wax na ni moo njëkk a bale ëmb ci ay yërëm. Wax ni dëkkub Serigne Touba bi ku ci seetal lu toll ni tàggum përëntaan, mooy përëntaan mooy picc mu ndaw muy naaw, tàgg mi muy tàgg, mu ne ku ci seetal lu toll noonu ñu seetal say bàkkaar àdduna ak alaaxira. Kon loolu bu ñu ko defalee ñun Baay Faal yi, ñu dem ba féetale ñu mbale me ngir bu bisub sëriñ bi jubsee ñu féetale ñu ko, mbégte mu raw moom Baay Faal mënu koo am. Rawatina ñu koy defee ci nawet mu mel ni lu jafe ci mboolem ñi koy seen ba ñëpp ñeewante ñu ci. Ñu ne ñu koy defee ci na nga xamante ne nii ñi lañ ko war a defee, lan daan def dañ koy yokk waaye wàññiwuñ ko, muy taw muy naañ nag lañ ceemale. Ñun ay pàgguteefu Sëriñ Tuubaa, li sëriñ bi bëgg rek loolu lañ bëgg. Waxtu woo ñu gisee ñu bëgg rek mooy sëriñ bi daa bëgg ci ñun dara, ñu fas yéene koo defal, loolu mooy suñu mbégte ñun. Wallaay ndeysaan.
Sëñ Jibril, ku nekk xam na ne màggal gi jub si na, ak it mbokku taalib yi nga xam ne dañuy ñëw, am si ñoo xam ne ndeysaan bu dee ci wàllu internet bi dañoo yàq seenum xel ci naan Baay Faal ci dëkk ba, Baay Faal ci dëkk ba, ba ñenn ñi tiit. Ani mbokku taalibe yooyu lan nga leen mën a wax ci ñi nga xam ne dañuy war a nekk ay gan, ñu war leen a dalal? Dama leen di wax toujours ma ne Baay Faal amul leen luñ koy ragale, moom li sëriñam bëgg rek la bëgg.
Waaw, xam nga nag sax mbir mi maanaam li ci xaw a am ci ak réeroo mooy nit ñi dañoo war a xam ne sëriñ bi li mu bëgg lu baax rek la bëgg. Sëñ bi lim ñuy digal ak lim ñuy tere lépp lu ñuy jëriñ dong la. Kaay baax, kaay yiw, kaay doonub taalibe, ki la koy digal kooku yaakaar naa ne lim la bëggal lu baax dong, te loolu la sëriñ bi bëgg. Ñun Baay Faal yi lim ñu digal mooy fexe leen ba nit ñi baax, fexe leen nit ñi yiw, ku leen gis xam ne ñi ay murid lan. Sëriñ Tuubaa li mu tere mu ne loolu yonent bi ko njëkk a tere de, ndax wax na ne bu fekkoon tey jii ci wàllum jigéen ñi boo ci duggee wàllum xeesal ak yokk karaw, yaakaar naa bi ñu waxee ne yonent bi bi muy riñaan ba jëm ci suñu borom mu koy wan kiiraay yi, rawatina ca safaan ba muy safara, ba wan ko fa ñu nuy mbugal mbugal yi tar, ba mu ko laajee ni ko ñuy lu waral lii, yaakaar naa lii sëriñ bi di tere ci la bokk de. Am na ci ñoo xam ne seen mbugal ma ba mu taree loolu ba leen laajee yokk karaw ca la bokk. Am na ñoo xam ne bi ñu laajee dana li ñii mooy ñi nga xam ne man mi leen bind na ma leen bindee da leen neexul ban di ko soppi. Loolu nag loolu ci lu ci baree ngi ci. Léegi nag Baay Faal yi moom maanaam jóguñu ngir fitnaal kenn, ñun ay Baay Faal lan, maanaam boo ko dee xool da nga ay soldaar lan, ñun dañ ñoo digal rek ñu def. Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu digal li ñuy digal nag, li sëñ Moussa Mbar waxoon, lim ñuy digal ñi koy def lu mu leen jaral ngir ñun def ko, ñoom ñu def ko, jaral nañu ñun ngir ñu bokk. Baay Faal yi fitnaalun kenn, toroxalun kenn, sonalun kenn. Kuy ñëw nag di màggasi, li nga war a njëkk a def mooy xam ne bis bii du bisu puukarewu. Sant la sëriñ bi wax, kuy sant ne da ngaa war a yiw, fexe ba ni ngay sante ñu nangu ko, mooy yiw ci sa jëmm, yiw ci sa xol, fexe yéene boo lépp lu ñuy tere ci dëkk bi bu ko fi indaale. Boo ñëwee indaale ak yiw, akuk taalibe, ak civilisé, ak set, ak bëgg lu baax. Sooy ñëw yóbbaale aw yiw, waaye ñëw mboolem li ñuy tere nga indi ko ci dëkk bi, fas yéene woo defal dara sëriñ bi li ñuy lu mu sopp ci dëkkam bi. Ah, boo fiy dem de maanaam ni may gisee mooy maanaam nu koy waxatee, am na nu ko murid di waxee, yenu sëf bu yenu ay bàkkaar dong ngay def. Waaw, li fi gars yi yénnee ko ci lu bon nga yenu ko yóbbuwaat ko dong. Kuy ñëw daal war ngaa góorgóorlu ci ba mel melokaan woo xam ne Baay Faal yi duñ am ci yow soxla sax ba di la wax dara. Baay Faal yi nag taluñu sax nekk di sonal nit. Ñun li ñu bëgg mooy kun gis bëgg nga baax rek. Li ci rax nag mooy ñi nga xam ne ñoo koy defee ni ko sëriñ bi bëggee wut. Loolu nag li naan saako boo gis nag am na am rax. Loola la, ndax ñu ñëpp nag mënuñoo nekk fépp. Ndax boo dee xool tey ji boo duggoon ci wàllum quartier wala police wala gendarmerie mu nga xam ne ñoo yor sécurité àdduna, mënuñu nit ku nekk ñu boole ko alkaati de ni ko àndal ak moom ngir bu gisee lu muy tere nga def ko. Déedéet, am na ñoo xam ne nii ban juddoo ba léegi ñu ngi def lu ñuy tere te kenn mënu koo gis. Kon Baay Faal get am na ci ñoo xamante ne nii mën nañoo rax Baay Faal yi di def loo xamante ni Bokkut ak li ñu digal te mënuñu ci dara nag. Ndax mbiru Baay Faal daa yomb. Boo duggee ci marché bi jënd sam njaxas, dem ca feeñ fay ñu yokkal la say njeñ, def say palaat, takk sa ndomba, génn ni buñ ko la gis ne ab Baay Faal la. Waaye boo ko woowoon ne ko kuy sëb sëriñ du la wax ku sant Faal. Kon nag nit ñi nan xàmmee loolu. Ñun Baay Faal yi nga xam ne Sidi Ibrahima dong leen yaakaar, kenn duñu gis.
Sëñ Jibril, mobilisation Kawsara lu toll ni Kawsara, mobilisation am ci wàllu liggéey bi, ani la kan nan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral avec Kawsara Fall Info?
Waaw, loolu nag mobilisation Kawsara ci mbale mi moom, kenn ku ne xam na taxawaay Kawsara moom yàgg naa mel nii. Ndax sëriñ bi sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg te wér, moom mooy wax ni waxtu woo xamante ni ndigal jóge na ci sëriñ Touba jël jëm ci Cheikh Ibrahima Fall ki fi nekk Sidi Ibrahima, la mu bëgg ak la mu bëgg ñu defe ko ni waa Kawsara nan fexe buñ ci yées, buñ ci des ginnaaw. Moo tax bu jógee woo ay rakkam, jox leen ndigal ñu ànd ak mbooloo mi nekk ci sunu kanam, ñu ànd ak ñun Baye Fall yi, lépp lu sëñ bi bëgg, fu mu mbalit nekk, moo xam am ndox la, moo xam aw xur la, moo xam fu mën a nekk, danañ ko fa jëlee, ndax loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Te Kawsara nag wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na leen ci xidma. Kawsara moom ab liggéey, kenn ku ne xam na ne Kawsara Fall moom desuñu ginnaaw ci liggéey. Sidi Ibrahima Fall nag moom, maam Cheikh Ibrahima Fall moom amul lu ndaw. Cheikh Ibrahima Fall daram tuutu, waaye Kawsara nag pëjj la boo xam ne ci biir kër gi moom wax dëgg yàlla ku leen xam-xam ay liggéeykat lan, ñu jàpp seen njàmbur lan, ñu nangoo liggéey lan, ñu nangoo dunde seenu ñaq lan, ñu nangoo joxe addiya lan. Loolu nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ci ne. Waaye nag comme Kawsara lan bokk te laaj nga ñu ci nag sañ koy wax lii, waaye liggéey bi moom duñ ci fas yéenoon cee des ginnaaw, ndax dañ ko bokk suñuy naw lay Baye Fall. Ñun bokk bëgg ñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a xëy di mujjee wàcc, tey duñ sonn, te yor na ndaw yoo xam ne nag wax dëgg yàlla macha allah, groupe yi ay ndaw ñoo xam ne ñun ñu fonk seen liggéey lan. Am na ci ñoo xam ne dañoo tëj seen i place, ñuy jógee Ndakaaru bàyyi seen i place, ñuy jógee ci fan société yi doon liggéeyee, ñaan permission ngir ñu may leen ngir ñu ñëw fexe ba ndigalu Sëñ Tuubaa ñu jëfe ko. Fi ne Kawsara gisoo fi sën buy taxawaal bu amul liggéey, ñëpp a nekk ci liggéey. Mais bu ndigal jógee mbooleem lu amoon dañ koy bàyyi. Man mii di wax yow sëfoor laa, sama oto nga ma gaare, feeg liggéey bi jeexut fas yéene ma ca yebaat nit naan ko nan dem fenn, ndax li sëñ bi bëgg buñ ko amee rek, bu sëñ bi amee li mu bëgg rek ñu am li mu bëgg. Loolu mooy taxawaay Kawsara.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Jibril. Kon nag sëñ Jibril, Kawsara Fall Info ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen doolee sant bu baax nag di leen gërëm. Mooy li ma daan wax sëñ Assane rek waxtu nu ma saan daje ci yu mel nii, maanaam lii dafa baax, ndax internet bi bokk na ci li nga xam ne nii ab liggéey lay defal sëriñ bi. Ndax nit mën naa nekk fa sori bëgg a ñëw am ak laam-laamee ci liggéey bi, waaye bu ko gisee ci internet bi gis ni Baye Fall lii la ñuy jëf, moom bu amoon ak sikki sàkk ci yoon wi, bu boobaa dana denc moom, dana xam ne ñii kat li nekk dëgg la. Ndax am na ñoo xam te ne nii yàlla ma yàlla jéggal nag, ñu ngi ci dëkk bi, waaye ku leen bëggoon a génn ci taw bi ni leen kaay leen bare dañuy lànk nag, duñ ko nangu, seen yaram nangu ko. Waaye comme Baye Fall ñoom amuñu ci loolu ay xalaat, kon lii bu ngeen ko jàllalee ba ñëpp di ko mën a gis, kon ab liggéey la boo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Ndax am na ay mbokki Baye Fall yu nekk fa sori, buñ ko gisee te mënuñoo ñëw, dana leen jaral ñu fexe dajale addiya ju baax yónnee ko, ndax sëriñ bi dañuy def bu nu añ wàccee mu togg ay bernde ca paaleen, ñun ñëpp bala ñoo ñibbi jaar fa ñu xewlu, mu joxe ndigal fi ñu war a xëyewaat, kenn ko ci nekk dem foofu ba suba. Loolu nag addiya yaa koy def, Baye Fall yee dajale seen i juróom, seen i 20 di ko fa def. Kon nag yaatal gi am na solo lool. Ñu ngi ñaan nag maanaam mu doon ay télé yoo xamante ne nii télé Kawsara lay doon ba mag di liggéeyal Cheikh Ibra, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp bu baax ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko yor. Waaw, di ñaan nag liggéey bi ñu liggéey, sunu borom mi nangu jëf yi, yàlla nañu ko nangul ci barkeb Serigne Touba. Maanaam nu mbalit mi setee, yàlla nañu sunuy tawet sate, sunu ñàkki poche set, sunu ràggi xol set, ñu am ci ak.
Waaw, mbokk internet yi nga xamante ne nii yéen a ñuy safoo te duñu topp fii ci Kawsara Fall Info, lii lañ leen digtaloon tey ci bisu ñaareelu bisu mbale mi nga xamante ne nii fii lañ koy amal ci Touba. Nga xam ne waa Paaleen gépp génn nañ, képp kuy sëti maam Cheikh Fall, képp kuy doom, sët, rakk, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp génn nañ, ak mbokk taalibe yi ñëpp, ak waa Touba, waa dëkk bi it génn nañ. Gis ngeen ni nga xamante ni lañu jàppee woon ci liggéey gi, muy taw muy naaj, Baye Fall yi anal yeeruñu benn yoon, ngir lan? Lenn rek, muy benn mbir, muy bëgg sëriñ bi ñu fexe mu daal di am. Kon nag loolu nag moom lañ leen doon wan, yaakaar naa gis ngeen ko. Soxna ki nga xamante ni nag mooy soxna Mame Bousso, gis ngeen mu jël suñu ñaari gan yooyu nga xamante ni ñoom la daal di doon interviewé, nga xam ne dañ doon daal di wax ci li nga xamante.
Sëriñ Cheikh Khady Fall ak rakkam ñu baax ji mu àndal, sëñ Sidi Muxtaar Fall, yendoog noonu ci waar wi, ñoo jël nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall di Cheikh Modou Moustapha Fall, yal na fi yàgg te ànd ko wér. Nun ñu wàcce ci waaru màgg wu tedd wii di waaru yaakaar, ci bisub yaakaar, ci weeru yaakaar, Yaakaar ju dul yàkki ko. Nun ñëpp kenn ku ne na nga ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér, fekk ak tal, ba li mu yéenee liggéeyal waajuram mu tedd wi ak maamam ju baax ji ci tool borom Touba bii mu mën ko te def ko te nu ànd koog moom, te saa borom fay ko yéeneem. Ndax day wax ni suñu koy ñaanal nañu ko ñaanalal ñaari kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ak Sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda ak mboolem njaboot gu mu bokk Cheikh Ibra. Sa yéene ci bindeef yi Fall ci jàmm, yal na la ko Yàlla fay. Kon jël nañu nuyoo bi teg ko ci loxol maam Lamp mii mu ànd ak ay rakkam ak Sëñ Alaaji Fall ak i doomam ak magi taalibe yi. Nee na sëñ baa ngi nuy nuyu, sëñ baa ngi nuy sant, sëriñ baa ngi nuy gërëm, sëriñ baa ngi nuy ñaanal. Ndax fu nu toll ci liggéey bi mi ngi ci teg bëtam, mi ngi dugg am noppam itam. Ndax jëwriñ yi nu àndal lépp bu nu xëyee fu nu jaar day mel ni nu sëñ bii noo ànd ca jaar jaar boobee. Waaye te loola gët sayir sa donga, waaye nanu xam ni baatin baat noonu. Ndax sëñ bu mag bi dani sëriñ bu mat sëriñ, te sëñ Amdi Khady Fall mi mat na sëriñ, yal na fi yàgg te wér. Yaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan kama yusaahiru ma tahtal akinaati. Nanu wóor ni fu nu toll te nekk ci ndigal, bëtub sëriñ bi mi nga tegu ci nun saahiran wa baatinan. Yal na fi yàgg te wér. Ñu ne kon nag ni nu ko defee démb bi ñu tàmbalee waar wi, mbooloo maa ngi yokku, nit ñaa ngi wuyu si, noonu lañ ko defee tey itam. Nee na kon nag moom itam ak ñaanam du jóg ci nun. La mu nu waxee ne nan defaru bay defare. Léegi nag bu subaa ak jàmm nan teel a xëy, teel fee daje, fu nu ndigal jëmee nu jëm fa. Loolu mooy ndigalul xëy si, teel a xëy si ci kër gi nun ñépp, teel a daje ci kër gi nun ñépp, fu nu ndigal jëmee.
Waaw, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko déggee, loolu moo doon kàddu soññe sëriñ bi. Comme ni ngeen ko déggee rek, murid ndigal, Baay Faal ndigal. Ndigal nag bu jugee mooy njariñ jug na. Kon nag bismillah, suba incha allahu rabbi sëriñ bi fa mu wax la ñuy tàmbalee rek bu subaa ñun ñëpp
daal. Ñun ñëpp daal.
Lañ fasoo woon démb.
Lanu fasoo woon démb.
Yendoo ko.
Yendoo ko.
Fasoo ko tey.
Fasoo ko tey.
Yendoo ko.
Yendoo ko.
Nañ ca nekk rek.
Nañ ca nekk rek.
Ba dégg baatu sëriñ.
Ba dégg baatu sëriñ bi.
Baat ñu woowoon.
Mbaa Baat moo nu woowoon.
Baat moo ñu woowoon. Nañ ca nekk rek.
Nañ ci nekk rek.
Ba déggaat baat.
Ba déggaat baat bi rek.
Yëg nañ taxawaay nag.
Ñee yëg nañ taxawaay bi nag.
Gis nañ jëf jéet.
Gis nañu jëf jéet.
Xanaa ñu yokk dal gi.
Xanaa nag ñu yokk dal gi.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Yokk yar bi.
Yokk yar bi.
Yokk teggin yi.
Yokk teggin yi.
Bu ko defee.
Nee na bu ko defee.
Kenn ku ci nekk rek.
Kenn ku ci nekk rek.
Lu sa morom nekkee ci sa Nga mën koo xam.
Lu sa morom nekkee. Dem ko mën a xam.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nu dallu ji.
Nu dallu ji nag.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Ñu teel a xëy si.
Nu teel a xëy si rek.
Bu ñu xëyee nag.
Te bu nu xëyee nag.
Ñu daje ci kër gi ñun ñëpp.
Nanu daje ci kër gi ñun ñëpp.
Bu ñu fi dajee.
Bu nu fi dajee.
Luñ ñu wax rek.
Luñ ñu wax rek.
Bu ñu xëyee nekk ca
Bu nu xëyee nekk ca loola. Jërë ngeen jëf.
Ñu raxasu nag.
Nee na nañu raxasu te kuréel, nañu tàllal sëñ bi ñaan, nu raxasu te kuréel. Ndigal laa ngoog. Bismillah.
Ana soppey Seex Sëriñ Fall, na ñëpp def nii nu màggal bàyyi ba lamp Fall sa waaja. Borom sarsarale Sërifo Aram Fall, borom sarsarale Sërifo Aram Fall, borom joxoñ bu tedd baa Fall, Sërifo Asan Fall, Sërifo Asan Fall. Seex Ibra nee na woon doom ji ma jot dimbali naa ko ba mu des Seex Sërif Asan Fall, ndax daa indaale dooley boppam. Seex Ibra Fall nee na woon si Njaara Mbay, mu ni ko Fall, mu ni ko man Ibra Fall de wàcc naa, ndax am naa ñett, am naa buur fari te mooy Seex Mustafa Fall. Su ma ñëwul woon jamono Seex Bamba ñëwul jamono Muudu Mustafa mooy ate jooje jamono. Yaaram Mbay mu ni ko Fall, mu ni ko am na am Sëñ Bamba mu mat sëkk, ëppul yeesul te mooy Seex Mor Talla Fall. Yaaram Mbay mu ni ko Fall,
Mu jël loxoom bu tedd ba Faal maam Seera Faal teg ca dënam ba naan ko yaaram sëri foo Faal moom mana, ah sëri foo Faal moom mana, sëri foo Faal moom mana, Cheikh Sëri Banam Faal sëri foo. La ilaha illallah.